Ñoom ñooy seeni seytaane bopp. Parce que nag ñoom ñoo xam ba seen taal, sénégalais nag dañuy ñëw di si sotti essence. Parce que bu doon benn Kaliphone moo dem audio Maman Vulgaire ne ko Maman Vulgaire, Mame Ndiaye Savon wax na la bal, wala benn Kaliphone dem audio keneen ne kii, à la rigueur. Mais ñoom ñoo am seen problème, gën a andi problème bi ci réseaux sociaux yi. Ay nit yuy ànd bu ne dañuy jote. Man damay jote, yow da ngay jote, Pape day jote. Mais ay nit bu ñu jotee dañ koy lijjanti ci suuf. Mais bu ñu jotee bëgg yëg ci ay live, ñoom dañoo dem yëgit ci ay live. Muy Mame Ndiaye Savon dafa dem ci benn live, Maman ñëw fii. Comme ñoom ñoo andi seen problème mu bopp, sénégalais nag daal di siy contribuer. Fii ñëpp ay jote. Ànd bi it pour mu rafetaat si ñoom lay des. Ñoom ñoo moom seen xol, ñoom ñoo moom seen ànd. Ay nit mën nañu jote, ëllëg ñu juboowaat. Man du ma ne mënuñoo juboo ji, parce que c'est pas la première fois ñu xulo. Xulo woon nañ fi ay jamono, mu ñaawoon lool, mu melaat nii. Ñu xuloowaat, mën nañu juboowaat. Man de du ma ne duñ juboo, te du ma ne bëgguñu juboo. Ñoom ñoo xam buñ juboo. Ñu juboo amaluma njëriñ, ñu xuloo amaluma njëriñ. Wax dëgg fa Yàlla, ñoom ñooy choisir, ñoom ñooy xool est-ce que bu ñu juboowee dina rafetaat comme nu mu meloon. Mais je pense pas, parce que am na yenn xuloo bu amee lu ñu naan wax bal la. Moo tax souvent xuloo bu amee na ku ne di jéem a contrôler wu. Sinon am na loo xam ne boo ko waxee, rawatina nga wax ko ci pénc devant 50 000 sénégalais, loolu am na ñoo xam ne àttanatuñu loolu. Maa ngi yow mën nañu xuloo suuf, saagante, waxante lu ñaaw, suba ñu xëy ñu juboo parce que penc mi dégg ko. Mais am na loo xam ne boo ko andi si penc ba ci penc mi yépp dégg loolu, juboo bu fa ñëwaatee rek day doy waar. Ma wax la leen lii, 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 déglu lii, lii, déglu lii.
Xaalis boobu moo indi problème bi. Na ma delloo sama xaalis yi ma ko jox lépp, na ma ko delloo ndax bi ma.
Yéen a ngi dégg fii pour ñii di naan maman dafa waroon bàyyi coow li jeex comme noppi woon nanu. Mais Mame Ndiaye moo dugg ci digg live ne na ma fay sama xaalis. Kan moo xamoon ni Mame Ndiaye lebaloon na maman Vulgaire? Mënoon nañoo xuloo, yaa ma wax, waxuma la. Mais Mame Ndiaye moo dem commencé sulli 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 mbóoti. Gis nga gémmiñ bokkul dëgg wax fen. Déglu lii, déglu lii, lii.
Comme xaalis boobu moo indi.
Yéen da ngeen di seetaan live tey, suba ngeen fàtte que démb am na lu xewoon. Xaalis bi maman Vulgaire fay tey, dafa déggoon Mame Ndiaye am lu mu ko wax. Maman tamit jooy ne xaalis boobu billaay wallaay dinaa ko fay, parce que ba mu ko déggee neexu ko. Kan moo xamoon si ñun ñii di seetaan yépp que Mame Ndiaye lebal na ma maman? Musuñu ko xam. Mais Mame Ndiaye moo ñëw ci penc bi wax. Mais nit ku ne gor nga, sa sutura nit bu ko xaawee nga jàpp ne kii mooy sa xarit, moo la waroon suturaal ba yowmal xiyaam, kooku ñëw di xaawi sa sutura. Ay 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 ay, déglul.
Comme xaalis boobu moo indi problème bi, na ma delloo sama xaalis yi ma ko jox lépp, na ma ko delloo ndax bi ma koy jox neewu ma ko dama la may, dama ne ko dama lay soutenir ba nga amaat doole, ba nga taxaw. Ndax rox su tey jël bi waroon naa gën a mën a ñaaw, ndax damaa prévoir woon jox ko xaalis bu bari. Kii dem na bay jouer sama diggante ak Jojo Golostin. Ma toog néega, mu ne Jojo dakaa woo pour jox ko 20 millions pour di xool man fan laa toll. Mu ne Jojo woo na ma pour jox ma 20 millions pour ma koy fay par trace. Déglu rek, xam nga loolu bi ma koy wax, kan moo ko fekkee? Borom natt bi dem nu mu tuddati, Linguère Saliou. Rox bi mu waxee loolu, xam nga lan laa ko wax? Dama ne ko jëlal, ndax boo ko jëlee tey nga koy fay par trace. Ndax Joojo kat nit ku baax la, parce que lii mu la defal, Fanta Mbub moo ko waroon def wala keneen ak keneen. Comme moom woo na la pour wax la lool, jëlal xaalis bi. Yaa ngi dégg? Léegi di dina man ci sama faiblesse, ndax yërëm gi ma ko yërëm.
Non, boobu kaay ma wax la.
ba pare tey mu taxaw dóor ma ci kaw sénégalais yi.
Lii yëpp tey da ngeen ko fàtte kon.
Kali, Kali.
Waaw.
Man xam nga dama lay déglu yow te damay déglu. Xam nga nee naa la man dama analyser, dama ne la soo ma dégloo ci sama biir wax, dama ne la xam nga wax ji ngay wax, xam nga wax bii nga teg tey, yaayu mama, yaayu maam Ndiaye, waxam moo jiitu wax ji. Xam nga soo ma dégloo, dama ne la ñoom ñaar ñëpp dañoo juum ci ay jëf, ndax maman vulgaire waxam moo jiitu waxu maam Ndiaye. Bugguma dellu si détail ndax damay ñaan Yàlla defar, mais ci li ma njëkk a déglu man, yaayu maman vulgaire Xam safurlaa yaayu Mama Ndiaye, Maam Ndiaye moo njëkk a génn wax waxam boobu mu wax tey ba mu ci am, ba mu am ci problème. Foofu la Maman Vulgaire gisee boppam, xolam naqari, mu taxaw ne man maa ngi ñaan suñu borom ki nga xam ne Yàlla bu ma nit dimbaleeti, ki ma xam ne moo ma dimbale lii mu ma dimbalee, Yàlla naa toog ba di ko ko fay. Maam Ndiaye tamit demaat ci beneen réseau bëgg répondre Maman Vulgaire, tontu ko bii tontu mooy sa audio yi nga teg. Moo tax na ma ne la ñoom ñaar ñëpp tey miis ba mu génnee wax wax ju rëy jii te Maman Vulgaire déggu ci gémminam. Maman Vulgaire dafa waroon na tekk, ndax maman dafa taxaw ci àdduna ne ci seen diggante laay wax ne lépp lu ma Maam Ndiaye waxati ci lu metti, su ma nit ñëwee woo ma ne ma Maam Ndiaye moo la ko wax, dama ko naan moo tey moo ma ko sañ a wax. Man si loolu laay xoolee seen diggante ñoom ñaar, ku ne da nga taxaw bàq ci réseau ne nit dootul yàq seen diggante ñoom ñaar. Ñoom ñaar seen diggante bu nit ñëwatee nettali leen dootuñu waaj. Ñu juum ñoom ñaar ñëpp. Maam Ndiaye dafa juum ba ndëmbeelu, Maman Vulgaire fekk ko ci njuumteen ba ndëmbeelu. Man kaset yooyu yëpp maa ngi ko téye. Moo tax ma ni la li may wax ni lañ booy defar diggante doo indi répétition, mais ñoom ñaar amul kenn ku ci juumul. Maam Ndiaye même bu taxawee waxam wax ju rëy jii mënta daaneel Maman Vulgaire, mënta yorul wërsëgu Maman Vulgaire. Bu yoroon àdduna ak li ci biir, bu Yàlla la ne xaalis day jaar ci loxoom pour mu dimbali Maman Vulgaire, loolu Yàlla bind na ko ci aras. Mais ñoom ñaar kenn ku ci nekk sekk nga ak sa morom kàddu yoo xam ni man kàddu yooyu boobu laa bëggoon ñu utiliser ko. Dëgg la, seen lépp lu ñu am ci problème dañ koy wax ci penc mi, te loolu du yoon. Maman Vulgaire day ànd ak Maam Ndiaye, mais xam na ni ñoom ñaar ku ne bu ñu leen bàyyee, barki Seydina Muhammad, kenn du dugg seen diggante. Maam Ndiaye benn nopp la, te Maam Ndiaye lu ko nit meree ci kaw àdduna mooy bëri waxam, waaye bu dee xol ak yéene ak dimbali doomu aadama am na ko. Maman Vulgaire boo ko woowoon yee ko téeméer si guddi, soo ko nee koo gën a bëgg ci àdduna mun la Maam Ndiaye, ndax kuy waxal Yàlla waxal nit. Maman Vulgaire mësta taxaw ci réseau ba waxal Maam Ndiaye lu ñaaw. Heure buy waxal Maam Ndiaye ay kàddu yu rafet la koy wax, donte Maam Ndiaye sax mooy def loo xamante ni mooy ëpp li Maman Vulgaire wax, mais Maman Vulgaire dafa bëgg Maam Ndiaye, Maam Ndiaye dafa bëgg Maman Vulgaire. Loolu suñ ma tegalee kaamin dama koy waat, damay jàpp, dama ci julli. Mais nit ñi ñoo leen bàyyiwul. Ànd bi ci boppam la nit ñi bëggul. Te ay xale bu ñuy ànd bëggante fii, ku ne sama xarit du ma jàppale, waxoo dëgg. Xarit dina la fekk ci tolof tolof mu jàppale la ci bu ñu leen bàyyee. Maam Ndiaye yéene gi mu am ci Maman Vulgaire bu ko amul woon du dëgg bi di ko fekk ba fële ba Chine di defanteeg la bu baax. Nit nag bu juumee dañ naan juum na. Youssou Ndour way na ko, amul ku dul juum, Yàlla rek moo dul juum. Maam dafa juum, lan nangu ni dafa juum, waaye mama tamit dafa juum. Mama géwalu Maam Ndiaye la. Bu ko neexee Maam Ndiaye jox ko 10 millions mu taxaw ne ko duma la delloo dara, sama xarit nga, damay faj sama soxla. Loolu du ñàkk jom, ay xarit lañu.
Mooy Maman Vulgaire am na ñu mu yoreloon xaalisu natt, xaw ma ndax fay na leen wala fayu leen nag, loolu leerul. Mais ñooñu bu ñu gisee ne tey génne na 5 millions fay, dinañ posé wu la question: waa kii nan la ñu yorele ñun 1 million wala 2 millions fay ñu di fay fee 5 millions? Mais est-ce que amul ku ñëw yëkkati Maman Vulgaire ne ko téel li fayal ba jamono neex boo amee remboursé bi? Xam nga Sénégalais dafa mën a sob, Yàlla rek xam nag néew ma loolu am. Fan yii yëpp gis nga Maman Vulgaire mu ngi jaay, da ngay gis Sénégalais yi bàyyi Sandaga ay jaaykat, bàyyi Tëngéej ay jaaykat, dem ba si moom di jënd, parce que Sénégalais yi ñoo koy sotal. Déggoo ma de, fan yi kuy jaay da ngay lambale. Sénégalais yépp danoo yërëm maman ba di jënd si moom pour mu jóg. Bu jógee mu mën a fay ay borom, bu jógee mu doon ni commerçante bu mag. Daa am ñu ko yéene loolu. Nii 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 léegi xëy na am na ñoo xamante ni day ne maman de comme amel na maam bor te xuloo nañu ba mu waxoon ne dinaa la fay, parce que maman dafa jooy ne maa ngi ñaan Yàlla ma am ba fay la, dinaa la fay. Mën na am ku dégg loolu denc si compte am benn 100 millions ne ko kaay ba mu ñëw, mu ne ko ñaata nga ko yoreloon, mu ne ko 5 million, mu ne ko am téel bul tudd sama tur nag, fay ko nga mën a concentré wu nga liggéey, bu jamono neexee boo jotee nga fayaat ma sama xaalis. Ah, néew ma loolu la nag, wax dëgg fa Yàlla, mais mën na nekk loolu it, parce que maman comme mu ngi doog a débuté, 5 millions tamit du 1000 francs, du 2000, parce que nit it boo ko yorelee bor Nga jékki-jékki 5 millions rek nga yëkkati, day fekk am na loo denc lu bari, te maman denc lu bari. Te it warul jël capital intérêt réuni daal di koy joxe. Kon suba fu muy jëndee marchandise, yaakaar naa ni du ko def. Peut-être mën na am ku nekk si ginnaawam. Gars yi fii ñu bari day am ñu nekk seen ginnaaw de. Fii ñu bari dañuy toog nga gis naan kii am na immeuble, am na kër, am na lii. Fekk benn milliardaire mooy ñëw jox la ne bu kenn wax nag, liggéeyal, après parfois nga may jox sama bénéfice. Ay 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 ay, Sénégal lañ dëkk. Parfois nga toog sa kër nga gis nit nga ñee ko, fekk nit kooku yaa ko ëpp xaalis. Déggoo ma de. Parfois nga toog sa kër nga ne eh waay, xoola kii am na xaalis, mu ngi dem banque, mu ngi kii, fekk yor lu mu lekk, day am connaissance rek. Kooku daal di jël benn 200 millions, daal di ko ne kii, mu ne ko naam, mu ne ko am teel, del dem Dubaï, del dem France, del voyage. Nit ñi jékki-jékki ne wax kii gaaw na am xaalis de, fekk yow lu mu liggéey après mu ngi rendre compte que ki ko abaloon 200 millions wala 100 millions, mais du ñëw ci kaw di leen ko wax. Ak fi bëri, ak fi bëri lu leer. Donc nag loolu laa bëggoon wax. Beneen bi, dégg naa nga ne sénégalais yi ñëw dal ci kaw Maam Ndiaye, mel ni dañ ko guuxaloon. Déedéet, sénégalais yi añaanewuñu Maam Ndiaye, mais Maam Ndiaye boo ko waxul dëgg wax ko ay fen. Maam Ndiaye dafa demoon ba yaakaar ne moom moom sénégalais. Bu dee bëgg nga dégg dëgg, Maam Ndiaye dafa commencé woon ëppal. Bu dee bëgg nga dégg dëgg, man lii damay bëgg ngeen di koy wax, kenn bañu ko. Mais finalement Maam Ndiaye dafa yaakaaroon ni bu asamaan bi doon woon du mu capté ko ci façon de waxam, ci façon de faire am. Même booy employé ay nit, da ngay gis: "Allo, ana diw? Dàq naa ko, dàq naa ko." Sénégalais loolu dañ ko denc. Waaw, ki sooful nii lay dàqee employé am. Sénégalais boobu dafa am lu mu téye foofu. Affaire deewu Eva Séduction ñëw, defuñ 2 jours, 3 jours, ñu taalat seen live di nekk si yeneen. Sénégalais bi ne: "Waaw, kii xanaa du kii moo gaañu gannaaw suba, même pas 10 jours, même pas 15 jours, te ñoom ñëpp nekkoon xarit." Am lu mu denc. Léegi coow li bu ñëwee nag, sénégalais bi day génne loolu, sénégalais bi day génne loolu. Occasion moo ñëw, sénégalais bi mën ko wax boppam. Moo tax sénégalais yépp ñëw dal si kaw mama Maam Ndiaye. Bañuñu ko de, mais dañ ko dencal parce que lu ëpp tuuru. Dañ ko muñal benn, muñal ko ñaar, muñal ko ñett. Depuis ba muy naan: "Man bu ma deewee bu leen ma suul Tuubaa." Xam nga ne loolu ay bal la woon, mais gisoo benn sénégalais kaasoon, dañ ko denc. "Allo diw, dinaa xool ci caméra yi, dinaa ko dakk." Beneen: "Allo soxna si, yow bul ma woowati, ah eh, bul ma woowati kat." Yooyu sénégalais yi dañoo denc yooyu. Kon yéen xamu leen réseau ak commerçant nu war a toogee ci réseaux sociaux. Maam bu teeyoon, bu taloon, kenn du ko dàq commerce ci biir Sénégal, mais dafa ëppal. Bu dee bëgg nga dégg dëgg, liñ ko doon doyee daf ko ëpp. Lu woykat boo xam ne xaw ma théâtre kat bu dafa wupp nit. Boo waxee li nag après nit ñi Kaliphone daf soxor. Barki alxuraanul karim, bu ma soxoree Maam Ndiaye, yàlla na si jiitu. Mais dëgg rek, nit ki boo demee ba ne yow da nga war a jiite dara, da nga war a doon référence, dafa am nooy doxee, am nooy waxee. Parce que demoon na ba sénégalais yu bari commencé ko dugal seen biir xol. Pourtant defarul dara sénégalais, mais dañ ko gis seen brave dame mu commencé di liggéey. Sénégalais ne macha Allah, dafa jóge si zéro ñëw si 10. Bëgg naa jigéen bu mel nii, demul jaay ji boppam, gëm na boppam. Sénégalais yi loolu lañ ko doon encouragé, di ko tapotel, di ko partagé, di abonné. Mu dem nag bu commencé beew di fuuy, sénégalais ne ko: "Eh, ñun ba ñuy abonné si yow, di tapoter, di la faral, c'était juste femme de valeur bi nga doon, femme buy liggéey. Mais bu ñu demee bay gis ne nag da nga commencé soof, da nga commencé fuuy, eh, fee la ñu toog." Faaw ngeen di koy wax di, parce que nekk gu fi lu fi yeneen sénégalaise nekkagul de. Y a des sénégalaises et des sénégalaises, waxuma la sénégalais de, ay jigéen yuy wàccee plus de 20 conteneurs par jour ci biir Sénégal ge. Am na ay jigéen multimilliardaires ci biir Sénégal ge, te pourtant du ñu waxee ni maam di waxee, du ñu doxee ni maam di doxee. Donc il faut mu xoolaat boppam pour mën a roy comme jigéen yooyu. Sénégal ge di nga gis jigéen yu yor société, société moo ëpp xaalis fop diw yi maam di jaay, ay société yuy employé des cinquantaines de personnes.
Di fay ay papaay nit xaalis yuy liggéey. Di nga gis nit jëkkëram di liggéey, fekk benn jigéen moo ko embauché di ko fay salaire, te doo gis mu koy yuuxu, doo gis mu koy andi si internet di wane ni kii maa koy fay. Donc encore une fois, gis nga, la modestie dafa baax, dal dafa baax. Wax kay, xaw ma ndax dégg nga ma nag. Après nag suba bu ñu daggee nii yenn kañee dinaañ.
Waaw, Mbaye, xaaral même ma daane ngir Yàlla.
Yow nag Kaliphone, tey ba nga yeewoo sa kanam gi ngay mel ni ku sëlmuwul tey.
Non, tey ku ma xool xam ne dama sonn.
Jàmm tey moom ba nga yeewu kanam gu sonn ngay indi. Xam nga dama la daan gis naan la sama waa ji yaa ngi Waaye bi ma xoolee sa kanam gi nga mel ni ku sëlmuwul.
Non, tey belli. Xanaa xam nga naru moo live.
Dama ne xam naa da nga tiit ci nelaw rek jóg.
Ku ma xool xam ne je suis épuisé, Dama sonn. Am na.
Waaw, da nga sonn tey.
Waaw.
Dama la xool moo tax ma dugg ne gis nga dama gis sa notification rek, ma dugg gis la rek, ma gis sa kanam gi, ma ne hee, sama waa ji tey kanam gi belliwul, tey naru toog jàmm, xaaral ma dugg may dog làmmiñ bi. Ci suba ba léegi ay bal nga fi wax.
Bu dee Maam Ndiaye Savon tamit dafa commandé parfum ne joxal ma ko caraxu.
May ma, may ma, may ma rek. Dama ne caraxu am nga fi parfum sànq.
Bu dee Maam Ndiaye moo jënd parfum bi, wax ñu ko rek.
sama xarit bi dafa yéeg ma ni Tànk sama li ma bëggoon a wax, sama xarit bi dafa yéeg muy colonel Babs mu baax moomu nga xam ne booy wër ko yaru ci internet bi jàppal colonel. Colonel yaru na, duy mer, loo ko mënti wax da koy jël aaki moo ko tabaar fa kàll mun a wax wax ju pertinent, di wax wax ju am solo, mooy colonel Babs. Waaye dafa am foo xam ne dafa daanoo, ma guux ko, colonel ñëw waxal ma ko. Gis nga dafa am benn kàddu boo xam ne dañ koy wax naan Maam Ndiaye Savon dafa iñaan. Coow bi mi ngi commencé ci kër maison joojo bi. Maam Ndiaye Savon doxul bay iñaane maison joojo bii, te man mën naa d'accord ni man joojo ëppul Maam Ndiaye Savon teraanga. Man mën naa gëm loolu. Joojo ëppul Maam Ndiaye Savon xaalis, joojo xamul nu dàqul wut Maam Ndiaye Savon xaalis, joojo mënut a def loo xam ne Maam Ndiaye Savon mënu koo def. Lenn kay la ko joojo ëppalee muy personnalité. Damay wax dëgg de, joojoo ko ëpp fulla, joojoo ko ëpp fayda, joojoo ko ëpp personnalité, joojoo ko gën a xam li mu géré. Parce que ñoom ñaar ku ci nekk da ngaa gérer teraanga, mais maam xamul li mu géré. Joojo nag dafa xam li mu géré lan la. Te gis nga tey bu rawante amee, gëm naa ni joojo moo koy rawi, parce que joojo dafa toog ci fulla ak fayda, jàng xam naka lay doxalee. Parce que ni joojo def Maam Ndiaye tey, li joojo tabax, boo gisee li Maam Ndiaye def yëpp wane ko fii, jënd na li joojo tabax. Li Maam Ndiaye tabax yëpp ak li Maam Ndiaye wane ne yëpp, jënd na li joojo def, mais joojo da ko booleeg pat. Maam dafa tàmm, nee naa ko siin gii mu nekk di xóoyal noonu, xaw ma lu muy xóoyal, xaw ma laax la, xaw ma soow, xaw ma njarum soow, xaw ma jinjeer, xaw ma lu ne, mënoon na koo nëbb, ñëw def li muy def ba nit ñi naan maam fan la jàngee lii, waaye dafa commencé xóoyal. Bu doon jooja day dem chinois yi jàngal ko, mu commencé di def. Man tey sama parfum yi tey ñëpp xam nañ ne Dubaay laa ko jëndee. Su ma demoon fañ koy defaree, may filmer naan yee kaay leen xool fii lañ ko defaree, nii lañ ko defal, naar yaa ngi nii, usine baa ngi nii. Tey nit ñi dañuy dem jëndi ko fa. Bu ma ko jaayee du safe. Fi mu ne ñi koy jënd ñëpp kumpaa tax ñu di ko jënd, ñi may woon ñi ñëpp kumpaa tax ñu di ko jënd. Gis nga kumpa day yokk valeur. Maam nag dafa amul kumpa ci boppam, amul sutura ci boppam. Loolu mooy problème am foofu. Moom joojo moo ko raw ci personnalité. Xaw ma mi ngi may dégg, xaw ma dégguma. Joojo moo ko raw ci nëbbatu, joojo moo ko gën a xam naka la ñuy defee business. Mais Maam Ndiaye, joojo ëpp ko teraanga. Këru joojo bii, man gëm naa ne boo ubbi woon xolu Maam Ndiaye Savon bi, këru joojo bi naqariwu ko. Parce que ku riij sa étage, maama ngi riij étage am, riij Ndakaaru, kër ya yay daanu Pikin, genn wàll gépp maama ko jënd. Riij say place, yor sa teraanga, ubbi sa compte bancaire. Xam nga ne bu jooju ubbi woon 100 maison doo ko ko iñaane. Barki démb këram gii mu tabax Touba rek, tabar fakàlla macha Allah, boo ko jëlee équivalent rek, mook équivalent buildingu joojo bi benn la. Mais Maam Ndiaye mënut a iñaane joojo, mënut a soxore joojo. Foofu colonel dama la fay rectifier, këru joojo bi taxul Maam Ndiaye mer. C'est que nag comme ni Kaliphone di wax rek, Maam Ndiaye dafa ñëw ànd ak sénégalais yi, di dundandoo ak sénégalais yi, wan sénégalais yi ambiance ak mbaboor, sénégalais yi bëgg ko. Mu dem ba ci biir ambiance bi rax, mooy mu commencé di defante, di rayante, boole koog nag di wane teraanga, parce que tamit teraanga bu yokkoo noonu day yokk. La plupart ñi nekk ci live di seetaan yépp, genn wàll gi bu ñuy connecté dañuy dem ci buntu kër jàmbur ne gardien bi lan muy kotu wifi bi, ñu jox ko. Ñu ci bari ñu ngi toog di seetaan. Moo tax live guddi la live di gën a yéeg. Ku bëgg a yéegal sa live, bàyyil ba guddi, parce que ñu ci bari bëccëg bi taluñu ko, dañuy ne ci mbedd yi di dox ba seen dàll yi dem.
Ñii dañuy xaar guddi gi jot ñu dem ci buntu cyber yi connecté wu toog. Ñooñu nag ñooy seetaan Mame Ndiaye Savon. Mame Ndiaye naan am naa 2 millions, am naa 3 millions, lal ay oram, ñu iñaane la te duñ la bañ. Ñii xas Mame Ndiaye ñëpp bañuñu ko. Iñaan moo leen jàpp parce que xëy na maam yor na loo xam ne yoru ko. Moo tax maam dafa waroon a gis nga joojo tey këram gii bu génne woon naan ciment bi maa ngi ko jëndee 500 000, 200 000, di génne naan lii laa am, lii laa am, li ñu def Mame Ndiaye Savon lañ koy def. Commencement bi rek li koy indi, ñi taxawoon naan joojo sël, joojo sël bi, joojo commencé di def vidéo yu bari, dañuy dugg ci commentaire am naan ko yaa ngi bëgg a late. Sénégalais loo bañ mu gis nga sama parfum yii, su ma ko continuer di wane, di wane, di wane, di wane, di wane, da ngay xëy ñu ne ma xoola parfum yi dara baaxu ci. Commencement bi ñëpp ngi naan mbaaye jaay ma, jaay ma, jaay ma, waaye mu continuer naan waaw am naa ci nangam, dañ lay iñaane. Donc Mame Ndiaye moom moo jël vie wam exposé ko ci kanamu sénégalais ñu nekk ci jamono boo xam ne nit ñi dañoo sonn. Nit day iñaan te du ko tey parce que c'est la naturel. Da ngay xool koo xam ne magum jëmm la, maaseeg yow, yor ñaari loxo, yor ñaari tànk, wér ni yow, di xëy di daw bay bëgg a dee, du am dara, di jaay li ngay jaay te mënul am dara. Yow ngay toog naan jaay naa 2 millions, jaay naa 3 millions, jaay naa 4 millions, xol bi day ñeññi parce que danaan kii li tax mu am lii te aw ma ko. Iñaan c'est naturel, iñaan c'est naturel. Donc nag loolu la ko sénégalais yi jàppal. Joojo génne coow li tey, ñi bëgg ñi bëggul joojo ñëpp. Kaliphone tey exemple laa lay joxe. Yow suñu jotee fekk sénégalais yi mere ma, soo taxawee nga saaga Pape Mbaye, ñi la bëggul ñëpp dañ lay bëgg parce que Pape Mbaye mi ñu mere moom ngay saaga. Man tamit suñu jotee sénégalais yi mere la, su ma taxawee lu ma sénégalais yi bañ bañ, su ma nee Kaliphone nangam, sénégalais yi dañuy ñëw continuer ànd ak man, bëgg ma parce que yow laay toroxal, parce que ñoom dañ la bëggoon a toroxal, mënuñu laa toroxal, waaye gis nañ ko la toroxal. Looloy problème bi. Donc nag bi Mame Ndiaye loolu amee, ñu naan maison joojo bi, maison joojo bi, maison joojo bi, te maam day topp kaa, maam day topp commentaire, maam day seetaan live fi, maam fu ne lay dugg, maam a ngi ci direct yi. Donc nag bu gisee ñu ne sénégalais yaa ngi acharné ci moom, mu dem fekk xaritam boo xam ne benn bakkan la. Day mel ni tey yow Kaliphone Sall, tey soo toogoon di xuloog nit wala nga toog ñu naan la diw sa noon la, diw sa noon la, diw sa noon la, nga fekk ma ma dem toog ca live ba di wax, bu ma ñëwee ci sa live bi di nga ne Pape Mbaye, sëñ Pape, li nga def nangam ak nangam. Yaa ngi dégg? Donc noonu la yëf fi mën a demee, noonu la problème bi demee noonu kii. Waaye Mame Ndiaye iñaanewul joojo, Mame Ndiaye soxorewul jooja, parce que këru jooja bii gëm naa ne Mame Ndiaye denc na lu ko raw. Këru jooja bii, bu Mame Ndiaye bëggee suba tabax kër gu mel ni kër jooja bii, mën na koo tabax. Mais problème bi mooy joojo dàqul liggéey Mame Ndiaye, joojo ëppul Mame Ndiaye xaalis, joojo ëppul Mame Ndiaye teraanga, business su joojo gënul dox business su Mame Ndiaye. Mais problème bi mooy joojo da koo ëpp personnalité, joojo da koo ëpp classe, joojo da koo gën a nëbbatu, joojo da koo gën a làqatu, joojo da koo gën a xam naka la ñuy defee marketing biir Sénégal. Loolu mooy problème bi, mais du dara. Téléphone parce que caraxu li nekk ci sama xol bi yëpp te mënuma koo wax, loolu la wax. Gis nga caraxu, yow intellectuel nga, boo gisee ma lay may yuuxu nii, da nga saay-saay nag, wuyu nga, bandi nga. Léeg-léeg nga yekk ma lu mel ni melengaan, ma génn cottal la ba nga mel ni nder ndeem. Dama yëg gëj naa sa live sax, waaye da nga saay-saay, waaye da nga pertinent, parce que li may wax mooy acharnement bi yow foofu la commencé. Léegi nag foofu nag laay dellu suwaatee ànd ak Kaliphone, parce que gis nga nit bu dee da nga am ñoo xam ne dañ la guuxal, da ngay moytu. Mais maam nag dafa moytuwul. Foofu nag la Kaliphone nag di amee dëgg, parce que maam dafa yàq business suñu baree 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 bari bari. Dama ne la nit ñi dañ daan dem di jënd ji ay jàllaa bi, ñëw di ko jaayee 75 000. Maam Ndiaye ñëw dem jënd ji même jàllaa bi yooyu, ñëw jaayee ko 15 000. Donc ki nga xam ne dafa ñàkkoon, amul dara, nekkoon doomu néew di doole, di gis jàllaa bi di ko bëgg, di ko leer ne lii 75 000 lay jar, Maam Ndiaye ñëw yombalal la loolu. Maam Ndiaye dàll yoo xam ne dañ koy jaay 50 000, mu ñëw di la ko jaayee 5000, di la ko jaayee 10 000. Donc ñeneen ñi dañuy mer. Donc ñooñu ba tey fi mu nekk nii deewu bu Maam Ndiaye deewoon sax dañuy mayee sabar, te Yàlla na Maam Ndiaye gudd fan. Ñooñu nag bu Maam Ndiaye amee problème dañ ciy profité, kontaan ci ak seen gang di acharné wu ci kawam. Nit nag bu dee da nga xam ne dafa am ñoo xam ne dañ lay xaar, tabaar fakàlla macha Allah, waroo leen sarax sa bopp. Mais Maam Ndiaye mooy koo xam ne façon boo xam ne boo koy xaar pour toroxal ko, mën ngaa am 50% chance pour jot ko, parce que moom moo lay sarax boppam. Ni mu lay saraxee boppam mooy dala dul moytu. Maam da dul moytu, loolu mooy problème mu maam, da dul moytu.
Mais bu doon moytu rek, wax fa dëgg Yàlla, dina rëcc, dina rëcc ci teraangam, parce que nit mënulu ko dara. Maam waxu fi lu bon, maam defu fi lu bon, maam saagawu fi, maam waxu fi lu ñaaw, maam cagatuwu fi, maam defu fee góor ñi, maam defu fee jigéen ñi, maam jaayul boppam. Ba mu fi nekkee ba tey, mosoo gis góor génn ne maag maam Njaay, mosoo gis jigéen génn ne maam Njaay, taatu maam Njaay mosul génn. Liggéey lañ ko xamee, daan doole. Mais problème am mooy dadul moytu ay noonam. Foofu nag karafa anytime nag mën ngaa am troisième parfum.